Tam ana sa ndey. Ana sa ndey dara nekku ci quoi.
Non, olof la.
Ah mais wolof la.
But olof la.
Voilà. Ba pare man wolof bu xóot laay lakk.
Lu garaw ngay làkk.
Voilà.
Waaye tamit Saint-Louisien nga.
Waaw, tu as vu.
C'est ça.
Dama wax ana sa yaay, kii ana sa ndey bi nu mu la koy waxee.
Day dagg xol.
Moo lay jàpp. Ma ana sa
Léegi ana sa ndey laa lay wax, mais moom léegi su ma ko rombee ak Awa Gaay, ana sa yaay?
Sama yaay mi ngi Gambie.
Ana sa baay?
Mi ngi fii.
Bijou, ana sa ndey? Dinañ leen présenter bu ca kanamee jigéenu semaine bi ak Awa Gaye. Ana sa yaay ak sa baay. Tey dinañu waxtaane ki nga xamante ni yow Awa Gaye, ana sa yaay ak sa baay, kii bëgg tudd Ndeye Aram, Ndeye Aram Boy Faye.
Bye, stop.
Ana sa yaay?
Bye, stop.
Ndeye Aram Faye, ana sa yaay ak sa baay. Dinañu waxtaane Awa Boy Faye, ana sa yaay ak sa baay. Awa Gaye. Dinañu waxtaane Ndeye Aram Boy Faye ak Awa Gaye, ana sa yaay ak sa baay.
Ñu ngi fa.
Yaa baay.
Waaw, incha Allah dinañ waxtaanee. Man nee naa every week ma ñëw, every lundi ma ñëw. Man sa léegi foog naa ne téléspectateurs yi suñ xoolee ni may solo with the confidence ak everything, dinañ xam ban genre jigéen laa indi.
Awa ko di présenté ana sa yaay ak sa baay.
Non, xaaral, loolu laay ñëw parce que I think li nga xam ne mooy intellectuality, dama xaw a solo comme intellect parce que air boobu daf ma yóbbaale bi ma amee ak moom interview, daf ma xaw a inspire a lot. Moo tax ma xaw a def that intellectuality thing ak yooyu noonu.
Def sa costume, yeah. Dëgg la de, wax nga dëgg de.
C'est ça.
Loolu rek la woon ah.
Yeah, but she's a phenomenal woman. Yeah, parce que jigéen bu ñuy célébrer dafay nekk a phenomenal woman. Jigéen bu ñu mënti célébrer du ñu xaar rek comme ni ko Baye doon waxee on the 8th of March chaque année. Ñun chaque lundi dañuy jël benn jigéen sargal ko, wan sénégalais, wan ñi nga xam ne tamit ñu ngi seetaan ne African women, tubaarfakala, macha Allah, lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngu day nekk loo xam ne it's always exceptional. Si kanam tuuti dinañ waxtaanee professeur, directeur, koo xam ne jigéen jigéen mun góor la, ku xarañ. Waaw, incha Allah.
Ok, donc Awa Gaye, ana sa yaay ak sa baay every Monday. Ay waay, xurfan bi yàlla baax na. Bon, on vous présente cette dame. Moom nag spécialiste la en physique nucléaire. Yaa ngi laajte sànq ndax am na ku ko fi xam. Moom loolu mooy métier en réalité.
Moom moo ma link sax to her. Thank you, Bijou.
Billaay leer akama leer. Xam naa lépp. Xam naa lépp. Man télé bu fay sax mun naa la wax li ci tàkk. Télé bu fayee sax mun naa la wax lii mooy programme.
Baye, da nga socc.
Lii moo fa lépp ko dal.
Aïssatou Paye nee na kii nguru something.
Ngurbaan.
Ngurbaan.
Ngurbaan da koy faj.
Nee da koy faj.
Kon mu wér. Moom wérul di. Ay surtout wérul bopp ba tey di bu mu digle kenn ay faju. Ndax xaar ba wér ñu doog a jël exemple ci loolu muy faju. Lu yoonam ci ngurbaan.
Ngurbaan.
Mais je vais tenter quand même le ngurbaan aujourd'hui. Sophie, naka suba si?
Ça va, alhamdulilah.
Namu naa la.
Billaay maa la raw Diallo.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Mën nga togg ngurbaan?
Ngurbaan waaw, mën naa ko togg.
Kon defaral ma ngurbaan añ tey. Comme nee nañu day faj xurfaan.
Day faj xurfaan.
Waaw.
Ngurbaan.
Damaa xurfaan, xurfaan mooy bii ma dal.
Mooy sëq bi muy mel ni.
Oh, a dry cough.
Soj bu ñor.
Waaw, ox bi am ay.
Waaw, ay tooy tooy.
Ay tooy tooy.
Waaw.
Ay Nestlé.
Ay Nestlé.
Boo yow xam da ngaa oh affaire bi génn. Xureet. Nga wanaasu. Yooyu nga xamante ni boo def.
Ay waay mbay.
Kii Dajale mel ni mélange.
Bye, stop it.
Waaw.
Nestlé.
Confiture.
Non, non, non.
Confiture.
Ay.
Bu mu génn de.
Mooy bu tooy bi.
Bu tooy bi. Waaw, bu mu génn mbay.
Neex nag.
Soj bu ñor la, soj bu ñor la bàyyi.
Bu faites genre yéen xamu leen ko quoi, mu leen ko def quoi. Alors que yéen ñëppay wanaasu seen ñandaxit yi.
Bu ñu wàll rek.
Ñandaxit bi ban couleur la sax? Dafa mel ni lu vert.
Waaw, mooy Dafa étewe.
Boobu soj boobu ñoragul.
Jaune.
Ah.
Couleur bi dafa xaw a étewe.
Dafa été.
Du wax jaar.
Ma may la ci tuuti.
Non, baax na.
Mais pourquoi Yow yéen seen bébé yi da ngay muucu seen ñandaxit yi?
Diwal ko ci.
Waaw, parce que ñun ñoo leen jur, ñun juruñu la yow mi.
Léegi dama muucu soxla.
Déedéet. Juruñu la.
Dama muucu.
Déedéet, Pape, baax na ay ñaan.
Fattar ñi ma.
Yow
Aw ma mouchoir, fattar ñi ma.
Baax na, baax na.
Tu as fait ça pour tes bébés.
Dama ci kiya.
Ah, nekkatuñu sa doom.
Dama ci kiya, yow juruma la.
Dama fattar ñi.
Déedéet, Fadel mun naa ko def waaye yow juruma.
Ñi ma.
Walla yeewu.
Dama gis ni yaay yi seen doom yi seen bakkan yi bu fàtte Dañuy muucu bakkan bi.
Waaw, juruma la.
Waaw, loolu yow mun ngaa ñandu, mun ngaa xëcc, ba xale bi mënul, il faut nga xëccal ko.
Man maa la wax, mën naa ko. Man léegi lépp rek doo koy def fa doole ma muucu.
Ku lay muucu?
Yéen ñaar yéen a fii yaay kay. Muucu leen yéen ñetti wax ku may muucu.
Baal ma rek.
Damay bind seen tur def tirage.
Al ko bi
Tirage.
Am ñaari bi ngi noonu.
Seytaane.
Di able bi.
Serious? Eh, you're not serious.
Je suis très sérieuse.
Bindal.
Xay.
Voilà, bii moom loo ci teg wàccu.
Bijou.
Bii de loo ci teg gàll.
Sophie.
Xaj na ci lii nii.
Awa. Donc Sophie lañ leen di bàyyil mu wax ñu lan la ñuy toggal. Après mooy doog a def tirage.
attendant.
Turu yaay bi gën bi njëkk a génn entre ñetti yaay yi nekk ci plateau bi, kooku moom mooy muucul sama bakkan pour fattar ñi bakkan bu fatt bi, parce que vous le faites pour vos enfants et que voilà, ay jigéenu jàmbaar ngeen. Donc yéen jigéen yi, yéen a yaay ñëpp.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw, Baye Cheikh.
Ay jigéenu jàmbaar ngeen.
Déggal dóor bi.
Ay jigéenu jàmbaar ngeen.
Non Baye, oui, ma supprimer sama tur rek en attendant.
Ay waay, ñu kenn xamul la mbay ana jàmm.
Waaw, d'accord, léegi nuyool Sophie.
Doy na waar. Bu buñ fi jógee bisu nañu cotiser rek defaral ko benn infusion boo xam bu ko naan. Waaw, ngeer.
Tey ngeen maa muucu rek.
Non, da ngeen di jël comme dafa raxaale tooy, da ngeen di jël kel bi.
Waaw.
Ak bisaab bi.
Defaral ko.
Waaw, daal di koy defal.
Lan mooy tooy?
Tooy mooy coono gu ëpp ci yaram.
Léegi yow lu la wóor ci loolu?
Ni mu sëqatee rek maam na coono la.
Yow tamit docteur nga de.
Kii ba docteur.
Borom xam-xam.
Ndeysaan.
Exidex da nga ko miinul rek.
But kii dañ ko war a defal special kii comme di ko rendre hommage every week because dafa special kon.
Ah, baax na.
Yow sax da nga spécial. Ok, you can put your.
Am nga sa tontu.
Waa kay Baye, ay continue, ay continue, xaw ma nan.
Yeah, Okay.
Waa kay.
Can you talk?
What are you talking?
What are you talking?
Waaw kay, pour aujourd'hui ay togg the salad of merguez. Noonu la, waaw kay.
Lundi. Lundi, mardi.
Waaw kay.
Lundi.
Xanaa bu ñu ñëwee di dimanche dina sa ndey.
Waaw, heureusement ba duñu liggéey dimanche. Waaw kay, ba Cheikh di leen jaajëfal, di nuyu mbokk yi, xarit du ñuy seetaan comme ni ñu koy defee chaque fois, andi leen benn.